Ay.
Na ñëpp génn. Na ngeen amal lu mu ndam tey la ngay dem tey Géejawaay, di dem feneen di ko def, di dem feneen ñu koy def. Dama bëgg bu amatee bés yu mel nii, ñuy jàppale mbër yi, di ñëw di leen taxaw. Message bi nag man Kora maa koy envoyé waa Bargny, di leen ñaanal kaar yu bari lañ dégg. Dama bëgg waa Parcelles bi nga am fu ñu toog, yaa mën, yaa ëpp doole.
Ñu ne ko Pape Diop ne gars yi ñu ngi lay wax ne Pape Mayel ticket yi, gars yi ñeneen ñu ngi koy yokk de, parce que lii war a jóge foofu ne bari, mais autorité yi bëgg naa ñu jàppale Pape Mayel tamit, andi si kaar yi, andi si ticket yi, parce que moom chaque instant mu jox ñu ay ticket yu bari. Kenn combat Forza kenn mësul dëgg ticket yëpp, Pape Mayel moo koy jënd. Kon combat bi na gars yi jàpp. Pape Mayel, ñu ngi lay woo bu baax. Youssou Diall, Ahmed Cheikh Cheikh, Pathé Ndoye Ba, bëgg nañ la bu baax, waaw.
Départ bi fan la?
Abou Seck, ñu ngi lay woo, monsieur le maire. Loo bëgg dégg?
Lu la neex kay.
Man nag damay remercier waa Bargny, ndax tey wéetu ma fi. Tey waa Bargny ñoo fi ñëw, taxawaay bi taxawaay écurie Fass, mais looloo war a nekk. Man tey laa gën a am fierté sama bopp. Tey bu fekkoon ne bu ma ko defee écurie du ma daan, damay ànd ak waa Bargny dem stade ba duma waaj daan ko ñibbi si.
Jërëjëf.
Gërëmal géwélu Bargny. Géwélu Bargny yi, maa ngi leen di ziar bu baax, ndax ñoom mosuma seetaan si dara. Kora, ñu ngi lay bëggee di ziar. Toto, ñu ngi lay bëggee bu baax, baal leen ma, dama xaw a soj tuuti. Mais sama sëñ, ñu leen di bëggee, di bëggee suñu jigéenu tuus, suñu jigéenu gumba yi, ndax cosaan cosaan moom bu ñu ko bàyyee rek bàyyi lébu gi. Ñu ngi bëggee ñëpp. Mor Diop, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Jàppal mbub, waaw, jàppal mbub mooy borom Dakar de.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Waaw, maanaam salaamaaleykum waa Bargny. Waaw, tegal li ma wax ne am na solo de. Maa ngi nuyu ñëpp. Bargny il la maa waxal. Man la Jaraaf. Am na loo bëgg. Ñun jiit lañu am jiit, ñun ñi xam ne jàngunu sa waay. Awa journaliste la. Ñun jàngunu ko loolu dimbali si Bargny. Jiit ak làmb laa doon dimbalee, jiit ak làmb. Jiit rek la ñu bëgg ak làmb. Mbëri Bargny ak jiit kese. Tukki bëgguñu, ay milliards bëgguñu. Stade Dakar daal jiit ay jën. Ji la bëgg. Yàlla na Yàlla may ndam. Ñu lan la ñu gëm.
Point de presse dimanche, vendredi, incha Allah. Medina après juma wala ñëw point de presse. Jërëjëf. Ñu ngi invité presse bi yëpp.
Jëlal, jëlal seen micro yi.
Jëlal li bi ñu dem. Jël départ bi.
Defaraat leen ndànk bi, s'il vous plaît. Defaraat leen ndànk bi pour mën a commencer ba, s'il vous plaît.
Dafa jàpp ci combat bi. Waaw, da nga koy gërëm après ñu.
Xam nga li war a taxawaay bi mooy paa bi, Père Demba Seck, dafa doon nit ku baax. Li ñu naan jàppale bi si gën a wóor mooy ki la woo di la jàppale, ndax jàppale ba ma neex na, mais ki xam ne moo am yéeneem, yow woo ko te mu ñëw jàppale la. Lii la ñu bëgg si Bargny, te lii mooy doxal Bargny.
Suñu père nag mu ñëw fekk ñu fekk taxawaay bi gunge seen doom. Waaw, loolu ñu ko bëgg quoi, di bëgg ñëpp. Incha Allah maa ngi kontaan trop. Père, yal na la Yàlla fay. Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Bargny yëpp. Amoon na ñun ñi rek la jàppal suñu doom. Man làmba ji yàgg naa si jàpp, moom xam na si dara. Yàgg nañ tëgg ay mbapat di leen jàppale. Man yàgg naa jàppale waa Bargny fii. Bu ma yëgul laa moo ma jaaxal benn policier rek dinaa ko def, parce que ñun champion bi la ñu am, ñëpp ragal ko bëgg a yàq. Waa ñu ñu war nii ñaari champion yi ñu am nii, dañoo bëgg waa Bargny jàpp si, ñu jël seen place yi. Loolu moo tax kii amul loolu am ci am leer la. Bu ma gisee di si ñu baa dem ñu xamante nañ bu yàgg ci làmb ji, ma daan jàppale boobu mënaguñu dara. Waaw, loolu la quoi. Waaw, maa ngi ñaanal ndox.
Taxaw ngeen ko
Waaw, may nuyu waa Bargny gi yëpp, may nuyu waa Bargny gi yëpp, di nuyu waa Bargny encore une fois, ndax tey dama kontaan quoi. Tey moom bés bu ma neex la, ndax xamoo bu ma ñëwee Bargny, waa Medina daw ñëw topp si ma, ànd ak ñoom te yëgoo ma ak ñoom, damay jékki di gis ay nit. Kon loolu am na lu mu wax. Waaw, loolu ça tout dit quoi. Kon kontaan naa trop tey, kontaan naa ci waa Bargny, kontaan naa ci waa Medina, mais kontaan naa ci waa yéen tamit aussi. Bargny nag mënuñu am lu ko ëpp, ndax Bargny dafa doon cosaan. Tey xam naa ne kontaan nañu, waaye moom maa leen gën a kontaan, ndax lii dañ ko yàggoon bëgg, mosoon nañ ko fi mébét mu am, mu amoon ndok. Tey suñu borom dogal ñu mën kaa def. Waajoon nañ ko sax, ki fi gaañu si kaw boolu maire bi, xaw ma turam, mais ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy jaale waa Bargny gi yëpp. Ah waaw, ñu jaale bàyyi si sa kanam bu baax. Terewul nag Bargny gars yi honoré nañ bés bi, parce que lu mënul woon ñàkk la. Boo gisee xale yi ba léegi ñu ngi nii ci suuf, kon ñoom tey am nañu mbégte, mais man am naa mbégte.
Ñu ñëw gis ñu gars yi taxawee fi ñu toll nii, maanaam Bargny mën nañ ne lamb dafay soppeeku waat. Bu ñu bàyyi suñu ginnaaw tuuti, xool ci ginnaaw, Forza nekkoon na ci ay tolof tolof, donc na benn moment say rakk ñëw soutenir la, yokkaat la doole ba nga tollaat fi nga toll ci làmb. Est-ce que sa rêve ci làmb, fi nga bëggoon yegg, fi nga bëgg a yegg ba léegi, wala dafa am foo bëgg a yem ci làmb?
Mais yow la xam nga ma, xam nga ne man dof laa. Man su ma ŋàkkee day dagg baat mu teng te day ñëw. Ñun li ñu rêve yi ñu amoon ci làmb ci kàttan suñu borom, waaw, ñu ngi ñaan Mawlana wa taala, ñu ngi ñaan buur bu tedd bi mu yóbbu ñu fi, ndax moom ku mu jàppale nga yegg. Am nañu gëm-gëm ba tey, tey la gën a yokku. Ñu ngi am pas-pas bi ndax ñu ngi koy doxee, te tey confiance bi gën naa ñëw, ndax tey fii ñi ma wër nii xam naa ne ku ñu dar ku ne boo amee fit da nga yegg, te man ñàkkuma ko, waaw.
Nga wax ci mbëru Bargny avant que ñuy dugg.
Mbëru Bargny bi am fierté bu rëy rek, am fierté bu rëy, ndax tey dama tourné gis Bargny gi yëpp ñëw taxaw sama gannaaw, ndax tey écurie Bargny bi moo ñëw taxaw sama gannaaw. Kon tey loolu dafa rëy ci man, dafa rëy lool. Waa Fass ñëw tamit ñëw accompagner ma, waaw. Te Yàlla xam na ne démb laa leen koy wax, ma ne open press bi lu ñu waaj noonu, mais tey moom baal naa la ko, bàyyi leen ma dem nekk ak samay mbokk, ñu def ko ci jàmm, def ko mu rafet lool. Te aussi waa am na ñoo xam ne ñu ngi jóge Dakar ñëw jàpp ci affaire yi. Boo xoolee parisien mu ngi ñëw taxaw, El Hadj a ngi nii, te ñoom ay waa Fass lañu. Aussi may gërëm tamit aussi coach Zilba, ndax mu ngi nii toog boobu ba léegi mu ngi ciy jàpp. Moom box bi nekk ci man lu ci bari moo ko def. Waaw, ma koy ziar bu baax di kontaan ci moom.
Bu ñu jógee foofu dañuy dugg, dañuy xuus ci biir combat bi nga jëm. Ngay bëre koo xam ne yaa ko mag ci at. Bu ñu xool tey war nga ko gàtt gàtt, war nga ko mën a may war nga 10 at wala 5 at.
Law dama lay gaañ de.
Ah non, non, si li mu joxe.
Ah.
Parce que moom nee na 21 ans la, 22 ans. Tey Forza bu ñu xoolee la dese sa carrière bëreetul. Nga mag lu bëri. Yow la ngay wax ci loolu?
Bu fekkee Bu fekkee 21 ans la am nag, mag naa ko lu bari de, mais bu ñu yeggee sa bés ba, dinañu xam ne mag ak xale duñu benn.
bëri xale.
Waaw, incha Allah rabbi.
Comme nan?
Mais saa ñun duñu mag yi foo suñu bopp, ñun dañu am doole, dañ ko judduwaale dolli ci. Ñun dañu pare li ñu fi ñu jëm, duñ ko làmbatu. Man gëw mu ne sax xale la, man calculé ma sax xale ak mag, man dof laa, aw ma âge. Waaw, gëm naa ne nag maa ko mag.
Mais adversaire yi nga doon bëre, adversaire bi dafa xaw a ute. Kii benn day bëre sa poulain daan ko, est-ce que doo ko bëre waale loolu? Ñaar, mu su ma juumul, à part l'an 2000, mbëri nga mës a bëre yëpp moo ci gën a nekk xale. Ndax yaa ngi sóor loolu, Forza?
Non, dëgg-dëgg sóoruma xale ak mag.
Ndax?
Non, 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 damaa pare moo tax damaa liggéey. Damaa liggéey, ma yëg doole ji ma yëguloon bi ma nekkee xale. Kon gëw mu ne xale ak mag am na. Waaw, doole ji ma yëg nii, macha Allah, je touche le bois, doole ji mosuma ko yëg sama àdduna. Waaw.
La moo tax nangu wax turam?
Nangu wax kan?
Turam, sa adversaire.
Émilie François Gomis.
Waaw.
Franc. Non, damay wax turam. Boo bëggee sax ma woo ko, woo turu yaayam ak yëpp. Waaw.
Turu yaayam nga ko xam.
Madeleine Gomis, ñun Ndakaaru la ñu dëkk. Ñun bu ñu dageek yow nga xam ne lépp dëgg la. Dañuy dugg ba dugg sa biir kër. Te man Franc deful lu mu ëmpale. Loolu laa lay leeral. Bi mu départ dem Kaaw, jour bi muy départ laa ko yëg, bi mu ñëwee laa koy xam. Bi mu waajee pour ñëw xam naa ko. Ñun Ndakaaru la ñu dëkk. Waaw. Ñun ay lébu. Non, pas espion, ñun Ndakaaru la ñu dëkk, fa la ñu yem. Waaw. Waaw, dañuy làmb, ñun làmbantewuñu.
Mu dëkk fi nga xam ne roi des arènes fa la nekk. Mu dëkk fi nga xam ne làmb fa la dëkk léegi. Fa la làmb di yeewoo, muy Parcelles Assainies.
Roi des arènes, ñu ngi koy ziar, muy Modou Xarañ Lo, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, suñu roi des arènes, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal ay mbokkam, di ko ñaanal suñu bopp, barke alxuraan. Waaw, sama mbokku taalibe Cheikh la.
Boo ko bëri waale loolu, fi mu jógee?
Fan?
Ak ñi koy yóbbu, ñi ko ngemb.
Waaye yow, ñun ñi téye Ndakaaru, yow boo jógee Medina, nga ne Gueule Tapée, nga ne Fass Colobane, nga ne nga Wakaam Yoff, nga ñëw fii taxaw, nga ne Bargny, Tëngéej, Mbaaw, Caaroy, nga ne Semnu, Minam, Todd, Tubaab Yeen, Tubaab Jalaaw, waaw, Ñangal, nga ne Nditax, nga ne Ndayaan, Jéeréw, Mbuur, yow nga ne ay kërëb rëb. Ma dem nga ne yow jóg dow fii, dem ca dem toor, mbujëm bayax, ah. Waaye bàyyi see, man dinaa xool ko.
Mais fukki penc ak ñaari, est-ce que desatul ci wax rek? Fukki penc ak ñaari, est-ce que entente bi amati na? Est-ce que fukki penc ak ñaari ñu ngi jàppalante? Il faut loolu tam nga wax ci for.
Man li mbër ba waxoon laay wax, kooku dawul sama yaram. Waaw, ñi muy àndal daw ñu sama yaram. Déedéet.
Moom nee na 2 minute la la may. Boo
Ñun ñooy sëtu Blaise Diagne.
Nee na 2 minute la la may. Mais boo ñëwul mu song la, duma la daan la.
mais man Yàlla ma yegg ak moom si 2 minute. Incha Allahu rabbi. Combat bi damay wax gars yi nañu vigilant, ndax bu ñu yéexee ma defal ko bagage. Naan lan moo xew si kàttan suñu borom. Moom moo tal ay 2 minute, man du ma may kenn 2 minute. Xamoo Forza si ay 2 minute ak 3. Boo seetloo sama combat yi passé, suñu borom dogal na bëriwu ma 24 secondes, man gëj naa bëri 30 secondes.
Te bii maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla, ndimbalam ak barke Seydina Muhammad sangu-sanga yi, Yàlla na gën a gaaw ci combat yi te gën a leer, barke Alxuraan.
Mais adversaire bi bokkul de.
Sa waay man
Non, tey lutte simple da ko téye ci loxoom.
Mais lutte simple yow.
Ba pare amee frappe gi nga dañee sorte bi. Ku mu jàpp da lay duma wala ni maa la mën, xale laa, dafa am fu ma teg sama bët.
Law xale bi dawal sama yaram.
Ah. Fa tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee?
Sant ak gërëm ñeel nañu. Kontaan ci yow, kontaan ci jotaay bi. Tey dama kontaan trop. Mais Mandela dinaa la sas tey de. Mande dama bëgg bu ñu jógee ci lii ak ndam lu neex lii, grand Modou Diop, dama bëgg ñu accompagner gars yi parce que ñu ngi liggéey, mais nag manqué nañu tête boo xam ne daf leen di gën a teg ci yoon. Waaw, mais liggéey bi ñu liggéey nii rafet na trop. Maguette a ngi, yàgg naa ko wax ci Mandela. Maguette, Mandela mu ngi nii. Gars yi, maa ngi leen di gërëm bu baax, fan sa club Forza bi, bi nekk Bargny, bi nekk Médina, awma seen fay. Bi nekk yéen, awma seen fay. Tubaab Jalaaw, waa ñangal nag surtout, gis nga ñangal, waa ñangal awma seen fay. Waa Cëddéem, waa Toor, waa Kayar, non, awma seen fay. Médina Gueule Tapée moom mention, man ñoom awma seen fay. Parce que nit ku nekk da ngay gore rek, ñi lay jàppale, ñoo xam ne dañu lay jàppale tout le temps di sonn ci yow. Mais nag kenn du sama pap, kenn du sama papa Pamel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Kooku kenn du moom. Yow bu ñu la waxee yaay borom Ndakaaru, bul ko werante. Bu fi nekk sax di si bàyyi xel li keneen sañu si wax. Ndax yow da ngaa nekk gànjol gànjol bi nga ñëw Ndakaaru, jëf fi bañ naan borom Ndakaaru. Kon loolu amoo, loolu lu sens mérite la. Yow da nga méritoo li nga am. Da nga sa politique dafa rafet. Man du ma la wax politicien, man dem naan man nit social bi laa lay wax. Te ñu ngi lay woo ci combat bi ne lan ñun billet yi nu mu doy xeeb nañu. Abbas Ndoye président doy ma, yaa ngi ciy jàpp boobu ba léegi, ndax bi ma ne pëp nga ne ma non, dama lay fayal salle bu mag, fayal la entraîneur. Kon loolu amul fayam. Sanu Alaaji Seydou Diouf, sama copain, yow yàlla yenu de, gaawal si affaire yi yow. Diouf, nee nga lan yow koy ngay àndal, koy am ndam, incha Allah dinañ ko am. Mais nag ma ballon d'or, le deux ballon d'or, double ballon d'or. Non, Diouf moom kenn du moom, nit ku baax la, macha Allah.
Mais Fort, dafa am benn question bu ma fàtte. Dañu gis depuis sa carrière ba léegi focalisé woo génn dem extérieur pour yokk xam-xam. Boobu ba léegi da ngay toog. Lu ma waral loolu?
Mais incha Allah rabi, bu ñu jógee ci combat bi moom, bu ñu jógee ci combat bi dinañ ko def. Man nag damaa bëgg Sénégal, man Sénégal daf kaa bëgg, te gars yi li Forza 2 wax rek, li gars yi di wuti mu ngi fi. Keneen sama rakk ji nee na noonu bàyyi ñuy toog fi di lekk ay jën, te loolu moo ñuy may doole quoi. Moo doon Malick Ndoye, Mouha Petit, Maguette, Mouhamed, gars yi maa ngi leen di bëggee quoi, amu seen fay. Mais nag maa ngi gërëm sama benn rakk muy El Hadj. El Hadj amuma fayam. Bi combat bi taxaw ba léegi mu ngi siy sonn, di ma yóbbu fu ne, di ma yee saa ma yuuxu assuré que terewul chaque jour mu nekk ci, découragé wul benn yoon. Mais amuma sa fay. Yal na Yàlla may ñu ndam, après ñu feetu suñu combat. Mais booy jàppale na lebal nga gaynde de, bul juum nag. Waaw, bul juum. Waaw, nekkal si li nga nekk te nga xam ne loolu moo lay may ndam. Pour la jéeri ñu ngi lay bëgge toujours. Waaw, man xam naa ne ku yéex moom pour nga yëg si dina jafe lool, mais moom suñu mag la, taxaw taxawaayu mag, nekk mag boo xam ne aussi mag bu responsable, ku ñu respecté la, respecté carrière am, respecté ko bu baax, parce que nit ñi bu ñuy ànd dañuy ànd ak koo xam ne dafa am personnalité, te mu ngi koy doxee aussi, mu ngi koy wane. Ku ñu jox cër la, ñu delloo ko ko. Man ñu ngi lay nuyu grand, di la bëggee, di la wax dalal jàmm ci Bargny. Fi nga ñëw war nga fee mën a ñëw, parce que am nga fi wàll lool, macha Allah.
Yàgg naa fay ñëw.
Waaw, te yàgg nga fee ñëw, du tey rek. Bar doole. Bisimilah rahmaani rahim.
Auzu billahi min sami alim. Gars yi, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte, di am contentement. Ni ñu ñëwee fii nag, bon, neexuñu, mais nag Yàlla la sopp. Waaw, waaye nag suñu yéene moom moo doon ñëw fii tàngal fii ba mu saf sap, ba ñaa ko ba dama ànd ak sama tambour major. Xam nga, amoon, xam nga, malgré que sama tambour major laa fi àndal, mais jëmm ji toog man daf may daanal, moom dafa baax rek di wax. Waaw, dafa ama mbër day bëgg tëggkat boo xam ne ndaanaan la ci tëgg. Waaw, te nag gaa yëpp yemuñu. Ñu ma amee ay mbër yu am ñu dégg, am ay mbër yu dégg di, noonu la amee ay géwél yoo xam ne ku ci nekk dimension bi, xam nga, ku ci nekk ak yow sa dimension fu mu toll. Am na ñoo xam ne bu ñu la tëggalee, soo paree loo boo yoroon kër sax may leen ko. Parce que am na ñoo xam bu ñu la tëggalee di nga yëngu rek, mais di nga yëngu yëngu ñàkk pexe rek, ndax dégg dégg nuy quoi. Ñaari gars yi nag ci lañ bokk. Kii nag moom, man ak moom petit ba grand, Xam nga li ñu séparé woon tuuti mooy dafa tukki woon. Waaw, voyagé dem àll bu yàgg, nekk France, moo tax ñu am distance. Xam nga dama ñëwaat joxaat ko lenge yi. Mais man ak moom petit ba grand. Te tamit jigéenewuma. Xam nga du géwél bu ay gaaf. Xam nga ni ko maam góor gi Njaay di wax. Ni ko maam góor gi Njaay di waxee maamam 5-5, moom noonu laa koy waxee. Jigéenewuma quoi, parce que nag ñoo tàmbali te nag affaire yi demewul woon nii. Gënoon na metti. Bari yi ma ñëw nag fii Sama parcours la.
Nga bëree mbapat.
Man bu ma doon bind, bu doon xaatim téere boo xam ne sama carrière, Bargny da ciy bokk. Parce que fii ñëw naa fi ay yooni yoon yoo xam ne tey di bëre mbapat, ñëw fi toj ko ba mun na tasar. Amaana temps yi maay booy bokkoon na ci booy doon seetaan. Xam nga xam ne daal sama teewaay fii mbégte la. Mais bëggoon naa fi ñëwee beneen anam parce que dama ko waaj. Mais ak surtout dem Fass, yaakaar ne su may replier dina gaaw, mais ñëw bi metti parce que Marsa yi ñoo fa daje. Anamu ndoy, xam nga man a kaay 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 dem rek ñu forcé, mais embouteillage bi foo laal mel ni dëkk bi mel ni guerre, xat xeetu xat gu metti foo xam ne mais na dama mais na mënoon même sax su ma fekkee affaire tas danaa jaar mu xam ni xam pour ma booy xam ni yéene doomu aadama yéene la am, mais Yàlla mooy amoon naa yéene bu ëpp loolu. Loolu li waral loolu nag mooy rakk la, rakk la ci rakk yi, mais rakk bu dëggu la. Xam nga doomu aadama moom, en toute sincérité, jikko bu ne mën na nekk ci yow, mais bu nee la ñuul na ñuul na, bu nee la weex na weex na. Te loolu qualité la ci doomu aadama. Bu la meree di nga ko xam ci moom, kanam gi lay jël sànni ko fële bu bëggee, parce que loolu mooy nit ku origine. Nit damay nit du faux. Man ma mere la nga def ma lu ma naqari wala ma am may cenc sama xol tàng ci yow, moo gis ne di la siiñ. Su ma wanee ginnaaw toog ak nit nekk ci sa der, loolu nit ku gentleman du demee noonu. Boo ma meree da nga naan ma grand dama la mere parce que lii nga ma def ak lii ak lii ak lii. Ma ne la booy nii ak nii ak nii la demee, ñu fàtte. Mais da ngay ànd ak nit mu mere la, xol bi di bax ci yow guddeeg bëccëg te mënoo ko xam ci moom. Loolu tubaab naan hypocrisie, te loolu newul ci moom. Moo tax ànd ak moom neex na neexul, parce que boo nekkee nit ku foo doo ànd ak moom. Boo nekkee nit ku kuy jàdde di gauche doo ànd ak moom. Parce que xam naa ko bu baax, parce que ba ñu ñëw Fass mbocc ba toll nii, ma xam ci moom qualité yi dëggu. Xam nga, te dëggu dafa am importance ci ànd. Xam nga, ànd buy ànd ak yow ci làmb, da ngay xam ne kii tey da lay yéene dëgg dëgg dëgg. Te man noonu laa bëgg nii, man noonu laa doon ànd ak sama grand yi, noonu laa doon ànd ak ñoom bañ tekki ngim làmb, bañ tekki seen ngemb. Ku ma ciy àndal, barki Seydina Muhammad, bu dee jotee nii, bu doo dee doon ñëw wala luy dal sa kaw di la lor, barki Seydina Muhammad dama koy sóobu. Yékini day bëri Moustapha Guèye, saa yu ñëwee di sànni Moustapha Guèye ay bagage, mu ñëw taxaw, munoo booy te nga pousse fii, yow lekkoo avance, bagage yi may sànni nii, waa ji lekk avance moo ko war a jël. Ma ne ko non grand, amul problème. Muy sëf ay affaire, ma yeewu sama kanam gi mu neen comprendre. Ma ne ko mais dara, parce que tamit kii maa ànd ak moom ci làmb, maa ko war a sàmm, maa ko war a aar. Mais parfois léegi da nga gis booy génération bu bees bi dañuy ànd ak yow làmb, gën la bëgg nekk star, ñooy jiitu ci kanam, maanaam bu dara doon ñëw fee lay taxaw. Ànd boobu maanaam dañuy ànd ak yow, mais ànd ak gis leen ba jiite nekk ci kanam di def ay façon yoo xam ne mbër bi ngay àndal da nga ko war a aar, yiir ko, nekk baay faalam, parce que nekk protégé am ba keroog ngeen di ñibbi si kër gi. Mais da ngay ànd ak mbër, xam nga, da ngay ànd ak mbër mel ni ko ànd ak benn musicien waykat. Xam nga, mbër bi di yàgg, mbër bi mënul nekk cuu di caa, da nga ko war a protéger. Te génération bi léegi loolu dafa des. Parfois damay toog si làmb sama damay xam dama am lu man metti ci ànd ci mbër ni nga ko war a xam nga. Te loolu sincérité boobu moom dama ko gis ci moom. Moo tax parfois nii, xam nga, li ne ci xol yi, booy yëpp maa leen njaboote. Xam nga, booy yëpp samay booy lañ écurie Fass. Te yéen ñëpp nag fi ma yegg man ñu yegg fu weesu foofu, parce que làmb étape par étape la. Ñun dañu tarbiye suñu ay mag, daj ay coona. Moo tax ñun ku fekkee suñu carrière di nga xam ne làmb luñ ci am mérite duñ ko, parce que li olof di naan, boo nangul toppee doo topp, kenn doo topp. Boo nangul topp ay topp say mag, barki Cheikhou Tidiane, bis bu la booy waree topp duñ la topp. Ñun nag Yàlla dafa dogal dañu mës a jiital taalibe, topp suñu ay mag. Ñun la ñun mbëri ñuy jiitu ci làmb, sang rek la leen deful, sang dong ndax tarbiya. Parce que tamit ñun mbëri ñu jiitu muy Rock Mbalax, Zallo, Moustapha Guèye, sang maanaam sang rek la leen deful. Waaye loo xam ne fóotal nañ leen kawas, maase nañ leen, Loo xalaat ci àddina, dañ dem nañ tukki, ñu toog seen kër di leen ko gardel. Mais tey anamu tey bi ñu waree mos, bi ñu waree mos dañu mos. Comprendre fàttali loolu, regretté ñu dara. Moo tax loolu lay conseillé génération bu bees bii nga xam dañu ngi nekk, ñun nañ nangu nekk ay taalibe. Taalibe dafa am solo parce que Yàlla xol lay fay. Encore une fois di ko ñaanal ndam, parce que ndam Yàllaa koy joxe, te man moom gaynde la, gaynde la te ku ñeme lu xotteeku la. Moo tax ànd ak moom ci làmb doo am sikki sàkk. Xam nga, parce que li mu war dina ko def. Xam la, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko ndam, may booy am combat yëpp, ay ñoom Serigne Ndiaye, booy Fass yi ci bëri yëpp, Yàlla may leen ndam. Ba nekk c'est la famille, parce que nag innamal a'malu binniyati. Doomu aadama lépp loo xam ne da nga ko yéene sa bopp, yéene ko sa morom, parce que loo yéene nit mooy dal sa kaw. Dafa mel ni balu tengs rek, saa yoo ko dóoree ci miiru ci yow ne te nag Yàllaa ko wax: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla nee na man du ma xool doomu aadama ci dayoo wala ci daraja, ci xol yi rek lay xool. Borom xol mu sell, lu mu ñaan Yàlla def ko. Moo tax il faut ñu gën a defaraat suñu xol yi, yéenante lu jàmm, yéenante jàmm pour que mbir mi dem ci kanam. Encore une fois dama kontaan trop, di kontaan tamit njaboot geeg gars yi fii, xam nga, ak ni ñu engagé wu. Mais en tout cas daal sama rakk la, te maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy ci barke Alxuraan. Waaw, bu ma sañoon nag sama tànk yi xese noonu trop, yoon bi may ñëw moom, barke Rasulaay, maa ngi naan ba géwél ban côté ngay jaar, ma ñëw fekk affaire yi, xam nga. Mais nag Yàlla Yàllaa ko bëggee noonu. Encore une fois, li duuf ci nag bi xam ci cin bi. Gars yi ñu ngi leen di jaar, di leen bëggee, ah, di kontaanee ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm, may leen ndam lu sedd guy. Li may wax rek, yow xam nga nu mu demee. Am na ci yoo xam ne dama lay teg ci code. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm. Rak foofu lañ koy yemale,
ah. Non mais xam nga Fass Parcelles léegi dégg la. Roi des arènes même ko. Da nga jot a laalante.
Bul dugg ci bagage yi ay dër bi fii, dara du fi def fi dër.
Non non.
Non non non, dama naan loolu débat lamb capital la, defal naa ñun xam la dañu war a, dafa déglu.
Gën a jege, gën a yegg.
Waa, déglu ma.
Ñun Fass lañ jóg.
Waa, dër wuy ma fi, dër amu fi. Dër, non non, dër amu fi, du dër.
Dër bi la.
Yaa ko bëgg def dër.
Mais dër bi la.
Non non non.
Waaye diggante boy bi ak grand bi, lan nga ciy wax?
Ban boy?
Boy bi war a bëre Franc.
Waaw, ñoom ñu bokk génération day boy bu ay Franc kii du grand ak mag de, ñoo bokk même génération. Ma ne ñoo bokk génération ñoom ñaar, ñoom ñaar non, ñoo bokk génération, du ay grand ak mag de. Forza boo doon Forza ak Franc ay même génération la, ay morom lañu, mais du ay mag ak kii, du dañu fekkante rek. Peut-être Franc li mu bëri ci diggante bi, Forza bëriwu ko. Franc bëri na toog xaar lu yàgg diggante bi, mu bëri fi ay ñaari combat bañ bay làmb boole leen. Mais ci yoon sax, yoonu Forza jël Franc bañ a toog, parce que tamit mbër am na, parce que mbër yu bëri dañ ko fi bàyyi. Loo mënoon na dafa sox, gars yi dañ ne day dóor, te mbër yi genn wàll gi yëpp dañuy moytu bu ñu waree jaar gauche wiiri, comprendre, bëgguñu mbër mu soxor. Moo tax man la il faut nga wàññi bagage yi, sinon gars yi duñ bëre ak yow. Sama diggante ah, man damay toog ak ay mbër toog ñuy wax naan du sa booy ba du ma bëre ak moom, parce que dafa bay day bëre, gars yi di bëre di foofu, moom muy bëre pour jëm ak, xam nga, yóbbu la fële, xam nga. Mais loolu la rek, mais looloo tax gars yi bàyyi ko fi rek, xam nga. Mais ci yoon, yoonu làmbam sax, sama diggante Yàlla, bu ci yoon bu làmb tegoon ci yoon, du woon Franc. Waroon na bëri ñu ëpp, mais li tax mu bët jël Franc, parce que tamit bëggul toog, dafa war a compétir. Mais yoonam du Franc, parce que moom parcours am romb na Franc bu yàgg. Mais li tax mu wàccaat pour jël ko, parce que situation am moo tax, parce que dañ ko fi bàyyi, dañ ko fi bàyyi, mbër yu bari dañ ko fi bàyyi, te ñu war a loolu moo tax mu jël Franc.
Mais Gris, différence de âge 15 ans. Ñoom ñaar ay morom la, mooy comme ni nga wax rek.
Waaw, mais Waaw, yow déglu ma la, loolu amul fenn.
Moom ay 10 ans.
Làmb ji gars yi nañ ay dugg na fii ay pour nga mag génération sport, ci sport ay 15 ans la pour yow ñu bañ a bokk génération, mais 5 ans ba 10 ans ñoo bokk même génération. Mais loolu dara.
Ngir sa diggante Ama Baldé.
Non, loolu indiwum. Bul boole Wassintor, bul boole Wassintoru jën ak Wassintoru si ndax du benn, bul jaxase. Forza moo ñu fi indi, nañ wax ci bu ñuy wax ci Ama Baldé, Medina nga may fekk sama kër, ñu waxtaan ci.
Dak Medina, Dak.